Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, yal na Yàlla aar ñu, aaral ñu suñu réew mi yépp ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb góor gi nga xam ni moom la ñuy defal anniversaire. Attan na ko, ndax moom Alquran la woon, ci Alquran ci la lépp nekk. Baye Cheikh nag, ñépp xam nañ kan mooy Baye Cheikh, àdduna xam na kan mooy Baye Cheikh, nit ñu baax ñëpp xam nañ kan mooy Baye Cheikh. Kon Baye Cheikh, bu ñu ko dee wooteel bis, ñëpp lañ ciy woo. Kon ñu ngi ciy jiital Sëriñ Muntaxa Bachir Mbakke. Baye Cheikh am na bis fii la jóge, ñu ànd ba ca sëñ Sidil Mokhtar, mu ni ko dara andiwu ma lu dul bëgg nga xam man maay kan, ma xam yow yaay kan. Bu ëllëgee lu xew, soo may woo nga woo ma direct jot ma, su ma lay woo ma woo la direct jot la. Sëñ Sidil Mokhtar ca mbaax ga mu ree ni ko: "Sëriñ bi, yaa baax, lu la andi?" Mu ni ko: "Lii moo ma andi, maa ngi dem." Bi ñuy dem, sëñ Sidi Mokhtar ni ko: "Numéro sëriñ Abdoul Aziz Al Amin laa soxla." Mu ni ko: "Lii moo ma taxoon a jóg, xaw ma numéro am." Fa tabarakallahu, Baye Cheikh dafa nekkoon nit koo xam ni dafa amoon personnalité, am xam-xam, digne, ba pare woyof. Kon ñu ngi koy yëgal sëriñ Muntaxa Bachir ak murid yépp, di ko yëgal sëriñ Babacar Mansour. Sëriñ Abdoul Aziz, ci ñàkk caaxaanam ak ñàkk kiñaanam, bi mu njëkkee gisee ak Baye Cheikh, ñu toog di waxtaan, maa ngi toog, waxtaan wu yaatu. Dafa mujj Baye Cheikh ni ko ci kaf ga ak mbaax ga, bu fekkee xale ngi fi na kii, ndax li ñuy waxtaane boo wutul day xaw a kii. Ndeysaan, ñu waxtaan waxtaan wu rafet ci Alxuraan. Baye Cheikh, sëriñ Abdoul Aziz ni ko: "Sëriñ bi, man dama doon wut sax ku ma jàngal lii, waaye yow baax nga mbaax goo xam ni man Alxuraan man goo xam ni fu ma la gisati, incha Allah dinaa la jox 100 000." Baye Cheikh ni ko: "Yaa ko waxee?" Mu ni ko: "Maa ko wax." Toog naa, Baye Cheikh ni yaakaar naa jox na ma ko 11 yoon. Kon Baye Cheikh kenn la woon. Kon ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal waa Tiwaawan yépp. Ñeseen moom fa la Baye Cheikh dëkk, ndax Kawlax la nekkoon, moo ko Baye Serigne Mokhtar Seck mu baax ma, Yàlla Yàlla dolli ay leeram. Ñaan gii ñoom ñoo ko bokk, ñoom lañ koy boole ñaan, ndax ñoom Yàlla da leen a boole ci lépp. Baye Cheikh fa tabaarakallah fa la ne woon. Kon sëriñ bi, sëriñ Maahi Ñes, di nit ku bari xam-xam, ku woyof, ku baax, ñu ngi ko koy yëgal. Bàyyiwuñu kenn nag ci Sénégal, comme ni ko sëriñ Souleymane waxee, waaye ñu ngi koy yëgali nag président de la République Alxaaji Macky Sall. Bëggoon Baye Cheikh ba ñëpp yëg ni da koo bëgg. Doy na ci seede bi mu ñëwee fii Thiès di woo kilifa diine yi, Baye Cheikh yebal ñu, yaakaar naa sëñ Moussa Gueye yaa ngoon ca yoon wa. Ba ñu demee ba waxtaan ak moom ni ko nag: "Président, bi nga toogee ak léegi da nga ñëwul Thiénaba, kon boo woowee sëriñ Thiénaba dafay diis nag ci ñoom pour sëñ bi ñëw." Keroog ci waxtaan wi bi ma ñëwee, daf ma ni président daf ma ni: "Yow de bul présenté sa bopp." Ñuy waxtaan ba yàgg mu ne: "Doo présenté sa bopp?" Ma ni ko: "Ah président, yaa ma ni bul présenté sa bopp." Mu ne ma: "Man maa la xam, mais ñii xamuñu la." Keroog soxna Mimi Touré mu baax ma, bëgg gi Thiénaba lool, ndeysaan mu ngi toog. Fa tabaarakallaahu, Macky dem, ñëpp xam bëgg gum bëgg Baye Cheikh. Bu ñu masaan a gisante, su ma ko nee Baye Cheikh rek day ree ba tëdd. Baye Cheikh nag ci personnalité bi, toujours bu ñu fa demee, Macky day, président Macky day dugg ak moom ci détails yu baree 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 bare, parce que président dafa wóolu woon Baye Cheikh. Te président Macky, ku ne xam ne nit ku baax la, nit ku xam nu muy jàppee kilifa la. Man damay wax ni président Macky, li mu def ci réew mi, ku mu neex ak ku mu naqari, benn président mosu ko fee def. Kon loolu na ko ñëpp xam ca jàpp ko. Yàlla Yàlla sàmm ko ca jàppale ko. Alaaji Moussa, woote bi woote la boo xam ne ñu ngi koy wooteel xalifaam bii di sëriñ Mouhamadou Seck, di nit ku baax nag, di nit ku dëggu, di nit ku woyof, mais di nit ku jàppandi ak rakkam yi mu àndal yépp. Boo xasee tudd kilifa, ñëpp dugg nañ ci biir. Ñu ngi santaat Yàlla bu baax nag, di julliwaat ci Seydina Muhammad. Taalibe yi bàyyiwuñ kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo. Xalif général bu Njaasaan ñu ngi koy woo, di jaarale woote bi Serigne Sidi Muxtaar, nga xam ni ci kër Serigne Souley la nekkoon, mais saa bu ñëwee balaa dem dina dem seeti Baye Cheikh ca bu yàgg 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 yàgg.
Am na gàmmu Njaasaan boo xam ne Baye Cheikh daf ma ne daal diis na ci man ni Serigne Sidi daan ñëwee ci man. Gàmm ngi ñëw ba dem ca déwuma ci moom. Guddi la ma woo, ma ñëw taal oto bi, Baye Cheikh dugg ci, ñu dem ba kër sëñ Sidi ci guddi gi, mu woo ko mu ñëw, ñu toog waxtaan ñoom ñaar. Baye Cheikh nit ku baax la woon, waaye lu baax dafa am solo. Waaye ñu ngi ñaanal Baye Serigne Abdourahim Seck, yàlla na Yàlla dolli ay reeram, yàlla Yàlla gën a yaatal àjjanaam. Daaw dafa def acte bu am solo ci gàmmu gi. Li mu doon wéradi wéradi, gisul woon ak wéradéem, dafa ñëw toog ci cérémonie bi ba mu jeex. Loolu nag rëy ci ñun lool. Yàlla Yàlla dugal ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaye yoo fit bàyyiwuñ kenn, ñoom ñëpp ñu ngi la koy yëgal. Di lii ñuy wax lépp nag, ñu ngi ko wax ci turu Serigne Thiénaba Baye Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko wéral, Yàlla Yàlla gën ko fee yàggal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.